Gabon Production, Académie Médan TV, les meilleurs dans les besoins de la population sénégalaise.
ربي بما يسره أسان قد فجها بجاه أفضل من لله قد لجها. حمد رب كريم لا شريك له وشدر اليوم نور ساطع الملا.
Sunu mbokk yi ñuy déglu te di ñu seetaan, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Su ngeen jàkkaarloo ak ñun ci jamono ji, ci dëkk bu sell bi, ci pàkk bu sell bi di kër Serigne Mbacke Madina, jàkkaarloo ak Serigne Ibra Mbacke moom Serigne Cheikh Mbacke Bombali, waaye jàkkaarloo ak Serigne Ousmane Mbacke moom Serigne Fallou Astou Dieye, jàkkaarloo tem ak Serigne Fallou Jenn, seen xel dana war a dem ci bis bu mag, bisub lislaam, bisub umma islamiya, muy màggalu Thiéyène. Ci ndigal ak ci kilifteefu Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké, xalifa général kullu murit, mi ñëpp di ñaanal fan wu gudd lool wu ànd ak wér-gu-yaram, Serigne Ahmadou Mukhtar Mbacké, xalifa Cheikh Moustapha al Karim, Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Mbacké Madina, Serigne Bachirou Mbacké, xalifa Serigne Fallou Astou Dieye, Serigne Abdou Latif Diène, xalifa Maam Cheikh Issa Diène. Ñu fas yéene koo woote, waa daayira Islaahu Daarayni, waa fédération Islaahu Daarayni, waa kër Serigne Mbacké Madina di ko woote. Mu war a doon gaawu 14 ci weeru janvier 2023 sa Thiéyène. Looloo waral ñu teew tey fii ci kër Serigne Mbacké Madina. Waa daayira bi ñépp teew, waa Njenn ñépp teew, waa Daaru Muxti ñépp teew, ngeen jàkkaarloo ak njabootu Serigne Mbacké Madina gu jigéen gi. Ñu fas yéenee yëkkati kàddu yi woote ak soññee jëmale ko ci bis bi. Serigne Ndiaga Sey mi wax ci turu fédération Islaahu Daarayni. Bu ñu àggalee, jébbal kàddu gi Serigne Gon Dieng mi yëkkati kàddu ci turu Serigne Bachirou Mbacké, xalifa Serigne Fallou Astou Dieye. Bu ñu àggalee, jébbal kàddu gi Serigne Fallou Jenn, mu yëkkati kàddoom ci turu Serigne Abdou Latif Jenn, xalifa Maam Cheikh Issa Jenn. Bu ñu àggalee, jébbal kàddu gi Serigne Pape Diagne, mu wax ci turu waa village bu Thiéyène gépp. Bu ñu àggalee, jébbal kàddu gi Serigne Moussa Sow, mu wax ci turu sunu mbokki Halpulaar yi. Ñu fàttali leen ko, gaawu 14 ci weeru janvier 2023, rendez-vous war a nekk Thiéyène, bisub soxna Fat Issa Dieye, waaye di bisub Thiéyène. Danañu jëkk a jébbal kàddu gi Serigne Cheikh Ngaye Mbacké mi nga xamee ni si moo fi teewal Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Mbacké Madina, mu yëkkati kàddoom ci turu Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Mbacké Madina.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu turu Serigne Cheikh Mbacké Madina, muy nuyu bokk yépp, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mamadou Muntaqa, di ñaan sunu borom dëgëral ko, sàmm ko te yàggal ko fi, di ci teg sunu kilifa, muy kilifa ak Daaru Xudoos, Cheikh Ahmadul Muxtaar, di ñaan sunu borom bàyyil nu leen fi ba seen yéene ak seen pas-pas ak seen bëgg-bëgg ci yoon wi ñu def ko. Di nuyu bokki dëkkandoo yi ak bokki boppam ak bokki taalibe yépp. Buñ nee kër Sëriñ Mbàkke Madina ñi ngi woote, dañuy xam ne yoonu murid wépp ay woote. Buñ nee Sëriñ Mbàkke Madina ñi ngi woote, Daaru Mustee nga ca biir, ndax buñ amutoon du am, buñ amutoon duñu am. Kon benn lañ woon démb, benn lañ tey. Kër maam Cheikh Issa itam xam nañ ni mu demee ci yoon wi. Benn lañ woon démb, benn lañu tey. Kon bu nu suñu borom boole ci benn ëtt, boole ñu ci benn pàkk, ñu am lu ñu fay xeeñ toog, lu ñu fay yeesal. Bu ca sëriñ bi woote, bëgg na jullit yépp wuy si ko fa, waaye bëgg na képp ku bëgg ndimbalu Yàlla ak ku defaru tey ak ëllëg wuy si ko fa. Ndax umpalewu leen ne njabootu Seexul Xaddim bari na fa ñu baree bari ñu foofa la ñu feeña. Wóor na leen ne itam bari na ñu fa sëriñ ba defare. Fu ñuy defaree nag te deesu fa yàqoo, kuñ fa woo ku ne da ngaa war a sant. Kon sëriñ baa ngi woo ñëpp, di ñaan suñu borom yóbbuñ ci jàmm, ñu def ko ci.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam, di yëkkati sama kàddu ci turu Fédération nationale Islaahu Daarayni bi ëmb mbooleem taalibe yi sëñ Mbàkke Madina yi ne ci biir réew mi ak bitim réew. Di leen joxe ndigal lu jóge ci sëñ Cheikh Mbàkke Madina, mu jox ñu ndigal ñu wax ci màggal gi Thiéyène bi nga xam ni ñu ngi koy taxawal le 14 janvier 2023 ci Thiéyène Jolof. Thiéyène Jolof nag di dëkku Serigne Touba, bokk ci dëkkam yi, muy dëkk boo xam ni gisuñu fenn fu mu fa def at yoo xam ni toll na lam ko fa def lu dul géej gi ak njaareem. Kon muy dëkk bu taarixe. Kon ñu ngi ci woo bépp jullit, bépp taalibe, rawatina taalibe yi nga xam ni ñu ngi ci kër gi.
Ñu ànd nag màggal gi ak suñu mbokku Daaru Moxti yi ci njiital sëñ Bassirou Khalifa sëñ Fallou Astou Dieye, ànd koog waa kër Cheikh Issa Diène, ñoom ñëpp ñu ngi nii teew. Ñu fas yéene def màggal gi ñun ñëpp àndandoo ko benn. Ñu ci woon nag jëwriñ yi nga xam ni ñoo ne ci biir réew mi. Ñu ciy jiital ki nga xam ni moo jiite fédération Touba bi, sëñ Cheikh Lo Daayira mi jiite Touba, sëñ Mortala Lo mi nga xam ni moo jiite département Mbacké, sëñ Mbacké Gueye Ndakaaru ak sëñ Aliou Ndiaye ñi nga xam ni ñoo féete Dakar, sëñ Mabouri Wade ak Fallou Gueye mi féete Thiès, sëñ Omar Sey ak sëñ Mbacké Mbodj ñi nga xam ni ñoo féete Louga ak mbokki taalibe yépp, sëñ Abdou Dieye mi ngeen xam ni moo nekk Kaolack jiite fa mbooloo, sëñ Moustapha Ndoye mi nekk Pire, sëñ Ibrahima Sey Mbour ak sëñ Ali Sey, ñoom it ñu ngi leen di woo ak seen mbooloo ñu waajal, sëñ Cheikh Niang mi nga xam ni moo féete Tamba, sëñ Aliou Faye Ngoundiane, sëñ Mbacké Ngom Nafar, sëñ Ngouda Fam mi nga xam ni moo féete Tivaouane, sëñ Khadim Dieng Kel, sëñ Mañaaw John Réfane, sëñ Talla Thiaw Thiar Fiay, sëñ Daouda Sène Diak, sëñ Mbacké Gaye Mbeeteet, sëñ Saliou Diouf Dakar Mbay, sëñ Xaban Gueye mi nga xam ni ma nga nekk Kër Moussa, sëñ Mbacké Ndaw mi nga xam ni moo nekk Koungheul, sëñ Issa Kassé Ziguinchor ñu ngi koy woo, ak Oustaz Faye mi nga xam ni moo ne Ndengler. Ñoo ne biir réew mi. Bitim réew nag ñu ngi woo ki nga xam ni mooy Dame Dieng mi nga xam ni moo féeti Italie, moom it ñu ngi koy woo mu waajal mbooloom. France, Pape Lo ak Aziz Dieng, ñoom it ñu ngi leen di woo. Waa Portugal, sëñ Mbacké Sarr ak Malick Gueye, ñoom it ñu ngi leen di woo ñu waajal seen mbooloo. Espagne, sëñ Mbacké Bey. Amérique, Bara Diop. Grèce, Sadiq Dieng. Brésil ak Argentine, maanaam Khadim Lo ak Sang Xuma. Afrique du Sud, Mamor Sey. Mali, Modou Ndiaye ak El Hadj Mbuub. Allemagne, sëñ Mbacké Si. Kon ñii ñëpp ñu ngi leen di woo ak mboolem taalibe boo xam ni bëgg ngaa xam Thiéyène, ñu ngi lay woo ci bis bi nga xam ni le 14 janvier la. Dafa mel ni le 14 janvier 2023 boobu dafa baamu ci 14 janvier 1912, mel ni dañoo méngoo. Kon muy date bu taarixee boo xam ni képp ku bëgg xéewal ngir dëkk la boo xam ni sëñ bi tàggan na fa njabootam, seexal fa ay nit. Kon ñu ngi ñaan képp koo xam ni mosoo ñëw ci yéen, ñu ngi lay woo ci màggal gi, ñu jàpp ko le 14 janvier 2023. Kon ñu ngi ci woo ñëpp. Thiéyène nag ku ko xamul da ngay ñëw ba Daara jàdd, mel ni ku jëm sow, da nga daw 18 kilomètres ba Bulal, nga dugg ci yoonu gànnaar bi, wetu gànnaar, daw 18 kilomètres. Maanaam yoon bi neex naa dem. Boo jógee Louga tam da ngay ñëw ba Bulal nga jàdd sa càmmoñ. Kon woote baa ngoog, ñu ngi woo ñëpp, di sant ñëpp, di siyaar ñëpp. Yàlla nañ ci Yàlla yóbboog jàmm ñu teewe ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Léegi programme bi nii lay demee, maanaam bu ñu xëyee ci bis bi danañ jàng alxuraan li nga xam ni moom moo doon pàgguteefu sëñ bi, li nga xam ni nee na ci làmmiñam jàng na fa 1000 kaamil. Kon danañ barkeelu ci ay kaamil ci bis ba. Lu jiitu lool sax ñu ngi sas mbooloo mi ñu jàng 1000 kaamil ngir barkeeloo ko ci bis boobu. La ca topp mooy danañ waxtaan, maanaam suñu mbokki alpulaar yi danañ jël 10 heures ba 2 waxtu, ñoom it danañ def conférence ca bis ba. Bu ko defee 2 waxtu ba 3 waxtu, maanaam ñu julli xewlu. 3 waxtu ba 6 waxtu kuréelu xasida yi ñoom danañ jàng. 6 waxtu ba 8 waxtu muy cérémonie officielle bi. Ko defee 8 waxtu ba 9 waxtu maanaam bernde yi. 9 waxtu ba 10 waxtu sëriñ Alaaji Sekk dana fa jàng. 10 waxtu ba 11 waxtu, maanaam waa Louga ci njiital sëriñ Omar Sey ak mbooloom, moom mooy jiite njàng mi waa Louga, teewal fa waa Louga. Maanaam 10 waxtu ba minuit sëriñ Xaadim Kebe dana fa jàng. 1 waxtu, maanaam minuit ba 1 waxtu muy sëriñ Mbàkke Abdourahmane dana fa def conférence. La ca des nag 1 waxtu ba 2 waxtu sëriñ Cheikh Wade dana fa jàng. 2 waxtu ba 4 waxtu sëriñ Bassirou Xol dana jàng. Maanaam bu jógee nag 4 waxtu ba fajar sëñ Fallou Ndiaye dana fa jàng. Kon loolu mooy programme bi nga xam ni taxawal nañ ko. Ñu ngi ci woo ñëpp, di ñaan ñëpp teewe ko. Yàlla nañ su borom teewe fekk bis bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi nuyoo ci turu Serigne Bassirou Mbacké mi toog toogaayu Serigne Fallou Astou Dieye ak mbooleem njobootu Serigne Fallou.
Ngir di soññee bisu màggal Thiéyène, muy bis boo xam ne dafa làmboo ay ngëneel yu baree bari. Doyoon na rek ñu ne dëkk la boo xam ne Serigne Touba am na fa 5 at, mu doy sëkk màggal, rawatina ñu amaat nag leneen taran loo ci xam ne moo ci dolli ko, comme ni ñu ko baaxoo wax. Ñu di ko woote muy le 14 janvier. Mu nekk 14 janvier 2023, muy bis boo xam ne, comme ni ma ko waxee, dafa làmboo ay ngëneel yu baree bari. 5 ati Serigne Touba rek doy na sëkk bis, mbaa sax mëpp ko. Ñoomaat nag leneen taran lu ci dolli, leneen taran lu ci dolli ko, muy soxna Faty Issa ma fa nekk di waajuru borom Daaru Muxti ak soxna Marema, waajuru Serigne Issa. Ñu boole seen bis ci biir bis boobu, boole ci it ñaanaale Serigne Fall Asta Dieye mi nga xam ne ba mu amee 39 at la dem nekk ci yéen, bokk fa nekk ak mbokkam ma Serigne Mbacke Madina, nekkin wu rafet woo xam ne dund na fa moom itam ba am 92 at door fee bàyyi ko. Ñu jël ñaanam dugal ko ci biir bis boobu ngir xam ne bis boobu rek mooy bisam. Kon ñi ngi soññi mboolem fédération yi nekk biir Daaru Muxti, rawatina fédération soppee Soxna Faty Issa ak buub Serigne Fall Asta Dieye ak mboolem yi nekk biir Daaru Muxti. Di soññi mbokki julli yëpp ak mbokki taaliba yëpp, di ñaan Yàlla nag mu yóbbu nu ca, te it nuy ñaan Yàlla mu dimbali nu ba noppi ci ngërëmul sëriñ bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Ñu ngi leen di nuyu ci turu sëriñ Abdou Latif Diène ak ci ndigalam ak ci kilifteefu sëriñ Cheikh Mbacke Madina ibnu sëriñ Mbacke Madina. Ñu ngi leen di yëgal màggalu Thiéyène Jolof, ci fàttaliku sunu ñaari maam yu tëdd yi fa tëdd, muy soxna Faty Issa ak soxna Mariama Diop, waajuru Cheikh Issa Diène, ak 5 at ya fa Sëriñ Touba def. Ñu ngi leen di yëgal bis boobu le 14 janvier, incha Allah. Ñu ànd ko sëriñ Baara Dieng mi nga xam ne mooy jëwriñ sëriñ Abdou Latif Diène ci Thiéyène Jolof, mu jiite liggéey bi. Sëñ bi nee na mi ngi ko yëgal képp koo xam ne da nga aju ci kër Cheikh Issa ak noo ci mën a ajoo. Ñu ngi koy yëgal seex yi nga xam dañoo aju ci waa Njenne yëpp ak nuñ ci mën a ajoo. Ñu ngi koy yëgal waa Ndànd ci njiitul waa kër sëriñ Ibrahima Diène, suñu mag jooju fa nekkoon, mu soññ waa Kajoor yëpp. Di ko yëgal waa département Gossas gi yëpp, sëriñ Bassirou Diène mu nekk Njenne Lagan, mu soññ tundu Lagan wi yëpp. Di ko yëgal waa département Mbour, waa Xabaan yëpp. Di ko yëgal waa Dakar, di ko yëgal waa Saint-Louis, di ko yëgal waa Tambacounda. Di ko yëgal fédération Mame Cheikh Issa Diène bi nga xam ne ñooy liggéeyal Mame Cheikh Issa Diène te nekk Italie, ci njiitul sëriñ Sidi Diop ak sëriñ Talla Ka. Di koy yëgal daayira Mame Cheikh Issa Diène bi nekk Amérique ak bi nekk France ak bi nekk Espagne. Ñu ngi leen ciy woo yéen ñëpp, ñu ñëw daje ci bis ba, fàttaliku suñu ñaari maam yi fa tëdd ak 5 at yi fa sëriñ Touba defoon ci bis boobu, incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Kon ci ndigalul chef de village bu Thiéyène, Sëriñ Mbacke Diouf, ginnaaw bi ñu ko ñaanalee Yàlla suñu borom oyofal yan bi ci kawam te wéral ko te guddal fanam, mi ngi soññ mboolem li nga xamante ni bokk nañ ci Thiéyène Jolof te wër Thiéyène Jolof ngir ñu waajal bis bu màgg boobu di le 14 janvier 2023, di màggalu Thiéyène Jolof. Di xam ne nag nar nañoo am ay gan yu tedd yu bàyyikoo fu ne di ñëw ngir barkeelu si ci béréb boobu, di béréb boo xam ne ni ko kilifa yi waxee rek, Serigne Touba dafa nekkoon 5 at, 1907 ba 1912. Lenn lu ne mag ñi daan ko daj ngir ñëw di ko fa fekk si. Béréb boobu itam ñuy fàttali ne foofu lañ denc soxna Faati Issa Diop, di waajuru maam Thierno Birahim Ndaamal Daaru. Fa lañ denc itam waajuru Cheikh Issa Diène, di soxna Mariam Diop. Kon bi béréb la boo xamante ni ginnaaw ba mu soññee nit ñi ngir ñu waajal tertu gan ñi nga xamante ni ñoo fay ñëw di barkeelu si ca béréb boobee, mi ngi soññaale itam gan ñi ngir ñu bàyyi xel béréb ba ñu jëm si mooy ban béréb, ci wormaal ko bu baax a baax. Ndax béréb la boo xamante ni fuñ ne sëñ ba jàng na fa 1000 kaamil ak lii ñu wax ci ginnaaw, képp ko fay ñëw war nga faa ñëw ngir barkeelu si, war nga faa ñëw ngir defaru si, war nga faa ñëw ngir fajuk aajo, waaye waroo faa ñëw ngir leneen. Kon nee na mi ngi soññ waa dëkk bu baax ci ñu waajal ne ay gan yu tedd la ñu am, waaye gan ñi itam mi ngi leen di bàyyiloo xel war may dëkk ba. Thiéyène itam, niñ ko waxee rek, ni ko président fédération waxee, mi ngi nekk ci département de Linguère, nekk ci commune bu Bulal. Boo ñëwee ba Bulal, bu fekkente ne da ngaa jóge Touba, mën ngaa continuer ba Daara Jolof. Boo ñëwee ba Daara, nga jël laajte yoon bi jëm Louga, mooy ñëw ba Bulal. Boo ñëwee Bulal, nga wàcc, 18 kilomètres lay nekk ci nord bi. Bu fekkee ku jóge Louga la tamit, tout droit la ba Bulal, nga wàcc ci sa càmmoñ, 18 kilomètres la digganteem ak Bulal. Kon daal nee na amul xejj, amul seen, mi ngi ciy woon képp koo xam ne ab jullit nga, tey ñaan képp koo xam ne teew nga fa, yàlla na Yàlla suñu borom faj say aaju ci barkeb Cheikhul Khadim. Ñi yàlla nañ ko teewe at yu bari, muy doon le 14 janvier 2023, incha Allahu. Yàlla nañ ko fekke, tal ko, teewe ko te defe ko ni ko suñu borom bëggee. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. E yamiroore ceerno men Sëñ Cheikh Mbacké Madina, eɗen nodda umma islamique o fof e nde ñalaande nde kuccuɗen, woni Maggal Thiéyène, le 14 janvier 2023.
Inchallahu rabbi, eɗen nodda heen daayira men Hizbur Rahman mbo Ndar, e Hizbur Rahman mbo Jolof, e Hizbur Rahman mbo Darul Mouhty. Eɗen heen nodda denndaangal kala ɗo pullo waawi won e nder Sénégal, hene wiya ashhadu an la ilaha illallah, eɗen ɗum heen nodda. Eɗen heen nodda kadi koreeji men wonɓe Lobbudu, woni galle Cheikh Ahmad Ndiaye, e kay nama koreeji men wonɓe Thiamène, e koreeji men wonɓe Ɓulal, e koreeji men wonɓe Daara Jolof. Wadde en noddi heen umma islamique o fof, yo Allah okku en taweede nden ɗon ñalaande teddunde.
Jërëjëf Serigne Moussa Sow. Kon mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, bis baa ngi noonu, rendez-vous baa ngi noonu, 14 ci weeru janvier 2023, sa Thiéyène, di màggalu Thiéyène. Soxna maam Ami Mbàkke Xaahira nag nee na ma ngi soññi mboolem soxna yépp, ñu ànd waajal ko nañ ko daan waajalee, dem ci jàmm, ñëw ci jàmm, te lépp lu ñu fa ñaan Yàlla nangu ko bi barakati Xaadim Rasul. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Gabon Production, Académie Médan TV, les meilleurs dans les besoins de la population sénégalaise.